كفى كلي الأسى باغترابي للإله الكريم حمدي وسوري صلاة على النبي الكرام. هدم الله كلية الدر عني وبخير الورى أزال العنابي. من بالعلم
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziare, waaye di jiital ziar bi Cheikh Amadou Mountakha Mbacké li tarixatul muridiyya, sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké Balla ba naa li nga xam ne njaboot gi ak taalibe yi maam am nañ ko yéene mu ànd ko moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye mel ne ku gis suñu taxawaay bi leen rek kay waral muy waa daayira Chifa Sudur yi ànd liggéeyal borom Touba, ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké, ñoo woote ab bis. Bis bi nag mooy bisub sant Serigne Saliou. Ginnaaw ba nu woote bis nag, ñu woo ci suñuy mbokk taalibe yoo xam ne ñun ak ñoom liggéey Serigne Touba képp lan ànd. Wax dëgg Yàlla, ànd bi rafet loolu te mosul ñaaw. Mu mel ne bu dee suñ côté càmmoñ, ñu ngi feggoog ci jëwriñ ñi nga xam ne mooy jëwriñ suñu Fallou Fall, di jiital di jëwriñu daara Wakana Haqqan, muy jàmbaar lool ci liggéey bi, ko ñaanal suñu borom sàmm ko. Waaye bu ne fekkee suñ côté ndeyjoor, ñu ngi janoog waa fondation Ndawi Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaari borom Touba yi. Mu mel ne suñu côté ndeyjoor ñu ngi janoog suñu jëwriñ Serigne Ablaye Ba di jëwriñ ji, ñu ngi koy ziare bu baax. Waaye mel na xëy na kaddu gi duñ ko soril, dañ leen di jox kaddu gi rek, xëy na ñu daal di nuyoo, daal di sant, daal di wax taxawaay bi ak pas-pas bi ak bëgg gi, ñaaxaat mbooloo mi, maanaam ñun ban taxawaay la ñu war a mën a am ci bis yu mel nii ginnaaw bu nu Yàlla boolee ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon xam naa dañuy jox Sëriñ Ablaye Ba bu daal di nuyu mbokki taalibe yi, daal di amal ay kàddu soññee, soññaan mbooloo mi ci taxawaay bi ak pas-pas bi ak liggéey Chifa Sudur, nan la ko gisee ci taxawaay bi. Kon Sëriñ Ablaye, bismillah.
Macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp rek, di am kontaan bu baax a baax ci bis bi nga xamante ne bi tey sunu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy waa Chifa Sudur yi dañu cee darajaale ab cër. Kàddu gi nag li ma ci wax mooy kontaan lool ci bis bi, cër bu rëy bi nga xamante ne bi yëkkati ngeen ko teg ko ci suñu loxo. Mu mel ne sëñ Jili Mbàkke Rifaada moo ñu boole woon. Depuis ba mu ñu boole ba léegi nag, macha Allah, kóllëre gi ñoo ngi koy sàmmee nu nekk. Yéen it ngeen doon ay nit ñoo xam ne ñu baax ngeen, ndax depuis boobu ba léegi amul dara loo xamante ne bii di ngeen koy def te du ngeen yëkkati ab cër jox ñu ko. Di ñu nemmeeku nag ci lépp, même bu dul daara sax dañuy nemmeeku ne suñu biir lépp loo xamante ne bi ñoom yëg nañ ne ñun ñoo ngi ci, dañuy sol seen dàll ñëw fekk si ci ñu ci. Mel la 28 décembre muy Xelkom, ci décembre bi lañ xamante. Ñun yaakaar naa mën nañu yéen suñuy mag ngeen ci liggéey bi, ndax yéen ñu jiitu fopp ci daayira. Ñun biñ taxawee léegi matagul sax 6 mois, waaye bëri na loo xamante ne bi ñoo ngi koy roy ci yéen, ndax it yéen a ñuy wan aw yoon. Te dañuy jàpp ne xëy na cër bi ngeen ñu jox ne ak xëcc gi ngeen ñu xëcc di ñu teg seen wet pour bëgg ñëw wan yoon képp la. Ñu ngi ci kontaan bu baax, di sant nag, ndax bis bi gis nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax, di ci sant. Te it jàngee nañ ci lu bëree bëree bëri bëree bëri bëri. Ñun dañ leen sant bu baax, amuñ seen fay, ndax li ngeen def bu leen neexoon ngeen def ko tey, ñun suñu yoon du ci nekk, waaye gis nañ yëg gi yëg ñu képp moo tax ngeen jël cër bu rëy bi jox ñu ko. Waaw, ñu ngi koy sant nag te di ci kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mi nga xamante ne bii moo mën a sàmm lu nekk, mu sàmm ñu suñ kóllëre ndaw yi maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa daayira bii di Chifa Sudur yi, ndax wax dëgg ànd bi rafet na lool te dara ñaawut. Waaw, ñu ngi ciy kontaan nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbooloo mi kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Ni ngeen ñu taxawoo yi gis nañ ko, ni ngeen ñu yëgee gis nañ ko, ni ngeen ñu bëggee gis nañ ko. Lii nag daa nekk loo xamante ne bii bépp daayira boo xamante ne bii yaa ngi ci dëkk bii, doxin wi war nga ca mën a roy te koy doxee, te xam ne lii moom la sëñ bi bëgg. Ndax ko ñaari ko ñu soriwuñ, waaye lii rek moo war a am, muy kenn ku nekk la nga jàpp nga woo sa morom mu ñëw, maa mu ñëw fekk si la ci. Ni ngeen ko taxawee rafet na, tey lépp yéen la, ndax ni ngeen ko doxee rafet na, bu rafet na, dara ñaawut. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm tey kontaan. Waaw, man nag damaa mënul wax, waaye daal lu mën a am moom mooy ñun kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax te bëgg nañ. Waaw, suñu borom nag bis bi ñoo ngi fi te incha Allah rabbi dañ ko ànd ak yéen ba mu jeex tàkk ba neexee suñu borom. Salaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf Serigne Ablaye Ba. Mu mel ne kaddu gi am na solo la, xëy na dinañ ñëwaat sax ci kaddu goo xam ne ci ngay tàggatoo ak mbokku taalibe yi, gën leen a ñaaxaat.
Di rafetlu kàddu yi bu baax, wax dëgg Yàlla, muy kàddu soññee, di ñaan suñu borom kàttanal leen, ndax depuis gis nañ démb ba léegi ci guddi Maam Serigne Fall ba léegi ngeen ànd ak ñun bis bi. Bu leen neexoon yëpp du leen ci fekk, waaye bëgg lu baax ak sëriñ bi boole gi mu ñu boole ngir ngeen sàmm kóllëre googu moo tax saa su ne rek démb ba léegi ngeen ànd ak ñun programme. Kon noo ngi ñaan suñu borom fayal ñu leen. Xam naa kàddu gi dinañ ñëwaat, mooy dernier tàggatoo. Kon xam naa suñ côté càmmooñ dañuy jox suñu jëwriñ Sëriñ Fallou Fall, muy daayira Wakana Haqqan bi nga xëy na démb ba léegi ñoom tamit teew nañ fi ànd ak ñun bis bi. Wax dëgg Yàlla, depuis yaakaar naa leen ñu yàgg, depuis ay 6 at ba léegi, xam nga 7 at ñi nga ànd ak ñun bis bi. Loolu nag kon xam nga ne kóllëre gu yàgg la. Kon xam naa day jox Sëriñ Fallou Fall mu daal di soññee moom tamit ay kàddu soññee, gën ñoo ñaaxaat ci pas-pas bi ngir luñ man ren bu déwee ñëw ñu mën la ko ëpp. Kon Sëriñ Fallou Fall, bismillah.
Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu waa daara ji, di sant bu baax a baax a baax sëriñ bi moom nga xam ne moo ñu boole kóllëre gi di sax lool. Ni nga ko waxee rek noonu la demee. Daara Sifaasu Dóore ak daara Wakana Haqqan moom saa su ne xamal na nit ñi ne benn daara ji la. Daanaka même bu du daara ji sax, ba ñuy tuut tànk ba léegi ñoo bokk yoroondoo si benn koñ ba lii suñ boroom def ko ñuy ànd di liggéeyal sëriñ bi. Te day mel ne mbokk gi gën, donte mbokk deret sax baax na, waaye mbokk gi gën mooy mbokk gi nga xam ne Sëriñ Touba moo la boole ak moom. Te loolu dafa mel ne sëriñ bi moo ko liggéey. Muy guddi muy bëccëg, saa buñ soxlaa waa Sifaasu Dóor yi, buñ see pëkk pëkk, buñ wootee téléphone sax danañ ñëw def yitte jooju. Kon daara Wakana Haqqan bu ñëwee tey jii di feddliwaat kóllëre googu, di feddliwaat laxasaay googu, kon yéen li ngeen ñu lebal xaaju gun sax ba leen koy fay. Te loolu Serigne Touba dong nga tax, ndax wax dëgg fa Yàlla, daara Wakana Haqqan lu mu soxla si Sifaasu Dóor yi danañ si xar seen tànk tubéy bu baax a baax a baax. Bis bii nag muy bisu cant Serigne Saliou, ñun daara Wakana Haqqan liñ siy wax rek dañ koy ànd ak yéen ba koroog suñ borom di lem dënn bi, ndax kóllëre gi moom saa su ne ñu ngi koy sàmm te di ko rafetal. Li ma doon wax barki démb rek seen réunion bureau bi, man ne daara Sifaasu Dóori moom, même xéewal yiñ fay yóbbu sax lu mu gën a néew moo gën, ndax ñoom suñ diggante ak ñoom Serigne Touba dañoo boole du alalu àdduna. Waaw, ndax day am si mbooloo yi luy mel ne ay concurrence, te daara Wakana Haqqan ak Sifaasu Dóori moom loolu Serigne Touba da leen see dimbali ba loolu nekkul sax seenum xel. Waaw, te loolu li tax ñu wax ko mooy da ngay gis yenn mbooloo yoo xam ne boo leen lebalee benn, bu ëllëgee ñu lebal la fukk. Moo tax bañ teew réunion bureau ma ne luñ fay yóbbu lu mu gën a néewee gën, ndax xam nañ seenu yaatu xol ak seenu pëseef goo xam ne luñ leen lebal lu ne bu ëllëgee danañu fay lu ko raw. Te loolu lu mu gën a continuer dana dem ba am lu mu gàllankoor, ndax li ñu boole li si gën a ëpp solo muy xasida yi nga xam ne si la ñuy ànd di dox. Te bayitu xasida boo xam ne buñ ko fi jàngee loolu koomu àdduna ak koomu àllaaxira lépp xaj na si. Kon loolu daal moo waral daara Wakana Haqqan lu ngeen woote, lu mu guddi guddi ak lu mu naaj naaj ak lu mu taw taw ak lu mu xat-xat moom da ngeen ñu gis. Waaw, da ngeen ñu gis bu baax a baax. Loolu nag yéen a ko liggéey si ñun, ndax kóllëre gi dafay yàgg lool ni nga ko waxee boobu ba léegi nag ñu koy sàmm bu baax a baax a baax. Li ñu ñaan sëriñ bi daal ñuy dem bay tuddantey doom, bay takkante ay soxna, ba lépp rek xaj si, ndax kóllëre moom loolu rek lay jariñ. Bis bii nag ngeen di def, ñi ngi ñaan Sëriñ Touba gën leen see taxawu, gën leen a yokk wërsëg yi, ndax saa su ne dinañ fi teew, waaye ren déwén bu ñëwee day ren bu ñëwee day dàq daaw. Te loolu tamit seenu pëseef la ak seenu pas-pas. Ñi ngi ñaan Sëriñ Touba daal lii ngeen fi yaatal dem ba jox ñu si ñaari mbana, bu ëllëgee daal yéen ñi Yàlla ngeen ñu jox ñeenti mbana wala lu ko raw. Kon tamit sant nañ si bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, xam naa rek mu mel ne dañuy am ay kàddu tàggatoo, waaye xam naa bala ñoo joxaat Sëñ Ablaye ba dañuy jox Sëñ Fàllu Maanaam ci ay kàddu tàggatoo mooy nga tàggoo mbokk taalibe bi ak soññee, maanaam ban soññee ngay soññee ndaw ñi nga xam ne xëy na Yàlla daa dogal ñu nekk ci daayira ak ñu xam dëgg-dëgg daayira lan mooy daayira ak dëgg-dëgg liggéey Sëriñ Tuubaa, ndaw li ban taxawaay la war a mën a am ci daayira boo xam ne moom la bokk ci koñam. Ginnaaw bu nu Yàlla boole ñu ànd ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ban taxawaay la ndaw li war a mën a am ci daayira koñam? Loolu daal lañ bëgg nga soññ ci daal tàggatoo, bu ko defee jox Sëriñ Ablaye Ba ba beneen yoon incha Allah.
Liggéeyu sëriñ bi moom, li Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek, ku si yónni sa soxna bu ñëwee nekk sa borom kër, ku si yónni sa doom bu ñëwee nekk sa baay. Ndax Sëriñ Tuubaa daf ñoo defal loo xam ne daf ñoo jomm. Nit ki nag bu la defalee loo lu la jomm, da nga koy fayee loo xam ne da ngay jaay sa dund gépp daat ko koy fayee. Loolu la ñu Sëriñ Tuubaa defal. Ndax Sëriñ Tuubaa lim def si ñun, tukkeem bu sori ba nga xam ne def na si àll bi juróom-ñaari weer, 7 at yoo xam ne tegtal na 7 weer ngir suñ jëmm yi. Kon loolu amul lenn luñ ko mën a fayee lu dul liggéeyal ko ba dee rek. Te lii dafa baax ndax Sëriñ Seex Gaynde Fatma bi muy taxawal lu mel ne daara, maanaam booloo nekk benn, di jàppalante, social bi nekk suñ biir. Te loolu Serigne Touba moo ko bëgg. Waaw, loolu Serigne Touba moo ko bëgg. Kon ñun li nekk bëgguk Serigne bi la. Waaw, di soññ suñ tuut tànk yi nga xam ne ak murid yi nga xam ne bokkugun su lu mel nii te féeteeg Sifaas Dóor yi, kon ñoom war nañoo mën a ñëw ànd ak Sifaas Dóor liggéey bi mu gën a yaatu. Ndax daara kat lu mu gën a yaatu si la, ndax yéen seenub liggéey dafa am solo, am solo goo xam ne tàggat gi ngeen tàggat ndaw ñi ñuy seexlu saytaane di dëgmal xasida yi, loolu kenn ku ne waajur wu ne war naa xante woo sa doom bokk si Sifaas Dóor yi. Kon loolu tamit lu si am solo la. Kon ndaw ñi daal daara la goo xam ne muy Sifaas Dóor daara juy dox la, daara ju seenub liggéey sell sell la te set lool te ñu neex a nekkal. Kon may soññ ñi nga xam ne nekk nañ si gox bi te daara ji da ngeen see war a yaatal ñëpp ba nga xam ne suñ yaay booy yi sax dañ siy bokk ak suñ baay booy, ndax lu ngeen gën a am doole maanaam di liggéey bi di gën a yaatu. Waaw, liggéey bi di gën a yaatu. Loolu daal maa ngi koy soññee képp koo xam ne yaa ngi si koñ bi te bokk ko si daara ji, moom maa ngi koy dangaat Serigne Touba ngeen ñëw jokk si daara Sifaas Dóor yi, ndax ñooñ kat ñoo ñooñ la ñoo xam ne ñuy doxlante am nañ pësteef lool, ndax daanaka yéen lu ngeen man déwén bu daaw da ngeen koy yokk, te loolu tamit lu am solo la. Kon daal ñi ngi tàggatoo foofu di wax ne Serigne Touba gën ñoo téyel kóllëre bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu rek moo si am solo. Seytaane ba ne mañ si ñun dara, muy daara Wakana Haqqan, daara Sifaas Dóor ba ndawi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, maam Serigne Touba téyel ñu kóllëre bu baax a baax a baax baax, ndax loolu lu si am solo la. Kon ñu ngi taxawal foofu di la sant bu baax nag sin seew naa baax na.
Ndeysaan, ñu ngi sant bu baax Sëñ Fallu, waaye mel ne ci kàddu soññee am na solo lool. Xam naa dañuy jox Sëñ Ablaye Ba mu daal di amal ay kàddu yu tënk, maanaam ak maanaam boo xoolee ànd bi ñu ànd, ndax ku ne xam ne mboolem waa fondation Ndawi Cheikh Ibra, yaakaar naa boo xoolee démb ba léegi ñu ngi ànd ak ñu ci bis bi. Boo xoolee soxna yëpp ñu ngi ci waañ wi nekk ci xidma bi ak mboolem waa daayira Wakana Haqqan. Loolu nag bëgg nañ ci Ablaye Ba nga amal ci ay kàddu soññee ak maanaam ndaw ñi loo leen di soññ ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ak ndaw ñi nga xam ne dañoo bokk ci liggéey maanaam Ndawi Cheikh Ibra yi, lan nga leen di soññ ñu gën ci pas-pas ak ak bëgg ak ak dogu ak ak jaayante, ak ndaw li nga xam ne dafa nekk ci yoon liggéey Sëriñ Tuubaa, maanaam bon yoon la war a jaar ngir mën a am ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci liggéey. Kon xam naa foofu la ñuy jaaree boo soññee par après ñu daal di tëj émission yi ba beneen. Kon Sëriñ Ablaye Ba, bismillah.
Macha Allah, macha Allah, seex bi kàddu yi macha Allah am na solo lool. Wax dëgg Yàlla doole ko nañ ci bu baax a baax. Wàllum soññam nag maam li ma ci dolli mooy bépp ndaw wala mag boo xamante ne bi yaa ngi fii ci dëkk bi, koñ ba nga nekk, daayira ba fa nekk, man damaa jàpp ne obligatoire la nga dem nga bind ca bokk ca. Ndax maanaam bu dee Touba nga dëkk, man dama jàpp ne su nekkee da nga ne bokkuma daayira wala bokkuma leneen, da ngaa complexe rek. Da ngaa complexe kese moo tax nit nga mën a dëkk Touba nga ne man du ma bokk daayira wala, ndax mënoo fee def leneen lu dul maam, mënoo fee def leneen loo xam ne moom maam mën naa gën a kawe loolu. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, fa nga nekk, ña fay nekk di la romb, di dem ak dikk, di nab naba ci sëñ bi, amal sa fulla ak sa fayda, nga soo sa dalal dem ànd ak ñoom, jéem a maam jéem a nab naba ci sëñ bi, ndax dina tax bu ëllëgee say mbir dana gën a mën a yomb. Ndax it nga ne ci koñ, nga dëkk ci koñ bii, waa Sifaas Dóor di la romb guddi àjjuma, yor seen téere di jànge di jëf, nga toog di xoole, maam ñoo ngi lay nax. Man dama jàpp ne ñoom ñoo ngi lay nax. Kon képp koo xam ne yaa ngi toog di gis ay nit ñoo xam ñoo ngay nam nabi ci lu baax, demal nga ànd ak ñoom lañ nekk nga nekk ca comme ñoom nañ ca nekkee, muy bépp koñ boo xam ne ca nga dëkk. Ndax Nab na ba ci sëñ bi daa ëpp sens fop di nab na ba ci leneen, ndax di nga ne ci loo xam ne bu ëllëgee di nga ci bëgg a génn mu tëla. Bu dee sëñ bi nag looy gën a dem muy gën a neex, ngay gën a bëgg di gën a am confiance. Kon nekk ci loolu daa ëpp solo nga bëgg a nekk ci leneen loo xamante ne bi lu sigut. Maam mënoo dëkk Touba nga ne ci dëkk bi, dëkk ci koñ ñoo xam ne ñoo la mag, am ñoo xam ne bu dee liggéey ji xëy na ñoo la gën a baaxle, gën laa def la lépp. Chaque jour ñu lay romb di dem di nëb nëb ci sëñ bi di dem ak a ñëw, nga toog fi nga toog croiser les bras. Loolu moom gàtt xel man laa ko jàppee. Kon nag lañ ciy soññe mooy képp koo xamante ne bi yaa ngi fii ci, waxuma la sax Sexaw gi wala Daaru Mën a wala feneen, mais képp koo xam ne yaa ngi Touba ak foo mën a dëkk, ña fa nekk di liggéey ci sëñ bi, amal fulla ak fayda nga dem ànd ak ñoom nekk ca lañ nekk, ndax lu mën a xew rek lañ nekk lu baax la. Sëñ Tuubaa moom lu ci nekkee rek la mu nekk lu baax la. Kon demal nga ànd ak ñoom, lu ñu nekk nga nekkandoo, xàccandoo, dóorandoo, defandoo lépp. Ànd bi nag comme li nga ci wax, kontaan ci rek. Yéen ñuy wan yoon, yéen ñuy teete, ndax ñun li ma la wax rek amaguñ 6 mois. Kon li ngeen ñuy def nii yëpp ñoo ngi jàng ci yéen lu bëree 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 bëri. Barke Alxuraan karim, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Suñuy mag ngeen, comme niñ koy waxee tey, ñun lu ñuy dugg lu bëree bëri dinañ jéem a déggante ak waa Sofa Doori ne la ah ñun kat nangam ak nangam, ndax lu mën a xew mooy yéen ñu ci ëpp expérience, te li ngeen ñu xam xamuñ ci, xamuñu ci. Li ma jàppoon na moo tax xëy na ngeen ñuy woo di ñu teg seen kanam di ñu teete, bëgg ñoo woon yoon ak bëgg ñoo dimbali. Loolu nag ñu ngi ci kontaan bu baax a baax. Ñuy ñaan bépp daayira ak bépp fondation boo xamante ne bi yaa ngi ci dëkk bi, nañ roy ci lii, ndax daa rafet, dara gënu koo rafet, ndax jërul concurrence, jërul leen, parce que lépp sëñ bi la. Yéen sëñ bi ngeen bëgg, ñun moom lañ bëgg. Kon loolu jërul ñu ne ci nekk ci di concurrence wala leen. Ni ngeen ko defee nag rafet na lool te sedd na xol. Ñoo leen ñaanal sëñ Tuubaa yàlla na lu ngeen man ren yàlla ngeen ko man bu déwénee ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Kontaan nañ lool te bëgg nañ ci lool. Ñoo leen di ñaanal yàlla leen sëñ Tuubaa taxaw, yàlla na taxawaay bu dëgër. Liggéey bi yàlla leen ko taxawee 100 at yu commencé ren ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Wasalaam.
Waaw, kon xam naa foofu rek la ñuy wàccee suñu kàddu, di sant ki nga xam ne mooy site bi ñu àndaloon émission bi, muy Mawahibou TV. Ñu ngi koy sant bu baax, wax dëgg Yàlla. Xëy na boobu ba léegi mi ngi couverture événement bi, te incha Allah guddi képp koo xam ne rek bëgg nga seetaan li xew ci bis bi, nga jàpp ko en direct, mooy Mawahibou TV day ànd ak ñun ba fajar incha Allahu rabbi. Mu mel ne ren nag dañ ko àndoon ak suñuy mbokku daayira, suñuy mbokku taalibe yoo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa képp leen ñor. Mu mel ne biñ ciy jiital man mooy waa daayira Wakana Haqqan ak waa daayira Miftahul Muna ak waa daayira Ndawi Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ay jàmbaar lañ ci yoon yi. Kon ginnaaw ban ko defee ci góor Yàlla, dañuy ñëw ci soxna yi rek. Taxawaay bi ñu àndee ngir jëm Yàlla ak sëriñ bi, maanaam pas-pas bi, maanaam noo ko gisee ak mbokki soxna yi, nan nga leen war a mën a soññaate ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ñu gën cee góorgóorlu, gën a àndaat ngir jëm Yàlla ak sëriñ bi? Loolu daal lan soxla sa kàddu nga soññaan mbokk taalibe yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaar. Ñu ngi tuub nag bu baax ci kàddu yi ñu taxawal ci suñu kanam yi kilifa. Xanaa nag di santaat Yàlla bu baax a baax ba nga xamee ni si tey jii nii ñu ngi ñu nekk ak ñu mel ni yéen. Di ndax daara ji kat nee naa chaque jour damay wax rek ni daara yi moom benn la, du ñaar, ndaxte suñu diggante ak yéen sëñ bi la, nekkul ni loolu xam ne si nii ay fo la wala caaxaan wala yooyu. Kon dëgg Yàlla ñu ngi sant daal bu baax a baax a baax, ndax yéen moom kenn mënu leen a fay, ndax chaque jour su suñu bés bi dikkee tamxarit gi, seenu taxawaay ak seenu jëf chaque jour daf ñuy fekk ak fa ñu nekk. Kon nag ñu ngi tuub nag bu baax a baax a baax ci kàddu yi, ndax xëy na jaxasoo na lool, waaye dañoo mënewut daal wax bi daal.
Maaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, dañ jox seen wàccuwaay bu baax. Mën naa ne daara Miftahul Muna ak Sowaas Dóore bi ñu xamante ba léegi def naa ni xol yëpp dañ cee kontaan, ndax li may mën a wax daal en tout cas daal mënut a sori, mooy kontaan nañ si yéen, kontaan nañ si yéen, ndax suñu liggéey heure bu commencé chaque jour ñu ngi leen di gis ba fekk muy jeex. Heure suñ commencé cant gi, mais bu cant gi jeexee sax bala ngeen a ñibbi sax, mais baas bi dañuy àndandoo liggéey bi yëpp, muy jigéen ñi di góor ñi, ba fekk muy jeex, fekk affaire yi jeexul duñ dem. En tout cas daal li ma wax daal soriwul daal.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar ñëpp, képp koo xam ne rek bis bi moo la tax a jóg, ñu ngi leen nuyu di la jox sa wàccuwaay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Ñu ngi nuyu bépp daara boo xam ne rek teew nga fi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, yaag say membre ak say jëwriñ ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Di wax nag ñun nag dañoo kontaan trop, ndax ñun amuñu seen fay, ndax lu ñu wootee suñu geesoo dañ leen di gis, amuñu seen fay wax dëgg Yàlla. Ñuy ñaan nag lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci barab bi, Yàlla ñu ko sëñ Saliou Mbacke boole fay, Yàlla buñ ci am lenn loo xam ne ñu ñoo leen ci ëppale. Ñuy sant bu baax, ànd bi nag dafa nekk ànd boo xam ne dafa neex, ndax ñun ñëpp dañoo bokk bëggante. Koo ci gis nga yaakaar ne daayira boobu la bokk, te loolu lépp pas-pas la ak bokk bëgg-bëgg, loolu rek moo ko waral.
Ñu sant Yàlla baax a baax na. Ñun nag daara Sifaas Dóori ay ndaw la ñoo xam ne liggéey Sëriñ Touba rek moo leen ñor, ndax Sëriñ Touba yombut a liggéeyal. Kon nag bu ñu Yàlla dimbalee ba mu tànn ñu, ñu bokk ci ndawam ñi koy liggéey, ñu ngi sant Yàlla baax, di sant suñuy waajur, ndax mënoon nañoo nekk ci liggéey Sëriñ Touba, ñoom tamit ñu ciy wax ay baat yoo xam ne dañuy jaral toog, waaye chaque jour ñu ngi ñuy poussé ñu gën a mën a liggéey Serigne Touba. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, di sant suñuy jëwriñ Abdoul Karim, Seexuna, Pambay, ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Bu limee dañuy juum wala duñ matal. Kontaan nañ fa kontaan yam, ndax man mi bu la neexoon duñ jël jëwriñ gi teg ko ci sama kanam, te lu ma neex laay def. Barki Serigne Saliou Mbacke, ñu wóolu ma, yaakaar ma, jàpp nañ ne su ma ñëwul sax bis bi du jag te duma ci leen. Wax dëgg Yàlla, sant naa bu baax, gërëm ñëpp, di sant tamit organisateur yi, ku ci mel ni Oumy Dia, ay jàmbaar leen, xale yi ñëpp a jàmbaare, lu ñuy laaj dañuy joxe, lu ñuy liggéey kenn du leen ci ëppale, te loolu pas-pas rek moo ko waral. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaye mel na comme ni ñu ko defee woon léegi rek, suñ mbokki daar yi nga xam ne xëy na ñoo ñëwoon fii ci bis bi ànd ak ñun. Waaye mel na comme ni ñu ko doon waxee ci bis bi rek, xëy na depuis soo ba léegi ñu ngi ànd ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci, maanaam yaa bokk ci daara, moo xam ak poste boo ci mën di yor. Tey nag ñu feggoog ñi nga xam ne ki ñu feggool nii muy Sëñ Pambay, moo yor wàllum organisation daayira Sifaas Dóori, organisation bépp. Mu mel ne ki ci topp muy Serigne Mor Kane, moo yor wàllum ahlu café. Ahlu café nag suñu ko waxee mooy ahlu café, képp koo xam ne rek maanaam bokk na ci daara ji, maanaam te ñuy yëngu ci wàllum ahlu café rek, Sëñ Mor Kane mi mooy suñu jëwriñ. Mu mel ne bu dee suñ côté gauche ñi ngi feggoog vice président organisation, mooy ki nga xam ne moo topp ci organisation, muy Serigne Khadim Sène, muy jàmbaari Serigne Touba ji, nekk jàmbaar lool. Moom tamit ñu ngi feggoog moom suñu côté gauche. Mu mel ne ku ci nekk dañ la laaj ay question, waaye fi ñu njëkkee mooy Serigne Mor Kane la ñuy njëkkee. Kon Serigne Mor, ban taxawaay nga am ci bis bi ak ban pas-pas nga yëg ak ban kontaante nga yëg ci bis bi, ci membre yi nga xam ne xëy na wuy si nañ ñu, muy daayira ndawi Cheikh Ibra yi ak daayira Miftahul Muna ak daayira Wakana Haqqan? Ban maanaam ban message nga ni lancé ci ànd bi ñu ànd, ñu gën a jàppantewaat, gën a xam li ñu boole lan la, gën a xam pas-pas bi ñu àndee? Suñu Mor, loolu lañ bëggoon nga ñëwoon ñu ci. Kon bismillah.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi rafet na lool. Suñu Seexuna, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci Wakana Haqqan ak ndaw yi Cheikh Ibra yi ñu fekk si fii. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax. Waaw, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fayal ci barke Serigne Touba Mbacke. Waaw, ñun nag ñoo nekk ci ahlu café bi. Waaw, ñun nag man maay jiiteel ahlu café bi, di ci toppal soxna Sagar ak soxna Mati Ndiaye ak soxna Ndeye Yacine. Gis nañ liggéey bu baax a baax a baax a baax baax, am na solo bu baax, wax dëgg Yàlla. Sifaas Dóor nag moom daayira bi nii la rek, wax dëgg Yàlla, chaque at, chaque at day yokk, chaque at. Waaw, chaque at daal, wax dëgg Yàlla, affaire day gën a yokku, di gën a taw feexe. Waaw, benn kàddu daal la ñuy déglu, ku wax amul xiiroo amul ŋaayoo, benn kàddu bu xasee jug daal, wax dëgg Yàlla, ci loolu rek la ñuy kii def loolu. Waaw, ñu ngi sant bu baax suñu jëwriñ suñu Pambay, jëwriñ suñu Xaadim, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, kàddu yi daal, wax dëgg Yàlla, am na solo bu baax. Suñu Seexuna, jërëjëf waay.
Jërëjëf Serigne Mor Kane, kaddu yi am na solo lool, muy nekk jàmbaar lool ci liggéey bi, ndax gis nañ ne daanaka ba mu ànd ak bi mu bokk ci liggéey ba léegi, saa su ne rek pas-pas képp la ci wane ak bëgg. Kon noo ngi ñaan suñu borom sàmm ko ba lii ñu ko jox mu yàgg ñu ko jiite ci barke Serigne Touba. Waaye xam naa bu dee ki ñu dendal mooy Serigne Pape, moom la ñuy jox, mooy ki nga xam ne mooy jëwriñu organisation maanaam daara Sifaas Dóor. Kon Serigne Pape, dañ lay jox kaddu gi, maanaam kaddu gi nag nga am nga soññi mbokk taali bi ak taxawaay bi ak pas-pas bi, maanaam ak organisation bi, maanaam noo fexe ba organisation bi ba xam ne ku ci nekk rek xiiroo du am, ŋaayo du am. Loolu lañ bëgg Serigne Pape nga ñëw, bi ñu noppee ñu jox Serigne Xaadim.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, waa daara Sifaas Dóor yi, maa leen nuyu di ziare, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Waaw, comme ni ko sëñ Seexuna waxee rek, daara Sifaas Dóor yi moom, comme li ma wax chaque jour rek, programme bu mënti doon rek mën nañ ko def, ndax ñoom dañoo doon ñoo xam ne dañoo déggoo, dañoo ànd. Waaw, wàllu organisateur bi nag moom, suma gars yi ma ci nekkal, ñoom Seexuna ak ñoom Xaadim Seen ak ñoom Baye Sall ak ñoom Soxna Ndeye Niass ak ñoom Oumy, ñoom ñëpp ak daara yi nga xam ne dañoo ñu fekk ci kii bi, dañoo daara boo xam ne dañoo ouvert. Ku ñëw day dugg ci ñun, ku ñëw day am ndam ci ñun. Waaw, ku ñëw dugg bokk ñu mën a liggéey. Li affaire nag mooy góor, jigéen, mag, ndaw, jàpp tëw bàyyi, ñu xàccandoo di dóorandoo. Waaw, yombul nag moom, mais nag saa bu ñu génnee rek dem ci programme rek, Sëñ Tuubaa dañu ci defal tawfeex, ñu ci am ndam. Waaw, di sant daara yi nga xam ne moom lañ fi dajeel. Waaw, di la ñaanal la Sëñ Tuubaa fay si sa kaw sa kanam rek ci lu baax. Waaw.
Waaw, ndeysaan Sëñ Pape, xam naa daa mel ne kàddu gi sax xëy na bëggoon nañ mu gën a gudd, waaye kon xam ne temps bi, waaye xam naa dañ lay joxaat kàddu gi tuuti rek. May fi ñu lay waxe mooy comme yow ban taxawaay ngay soññaat suñ mbokk soxna ak mbokk góor Yàlla yi ak suñ soxna yi nga xam ne ñoo bokk, ñoo nekk ci kaw ci ko nekk ay mag ci soxna yi, ban taxawaay lañ war a mën am fii ak déwén ci soxna yi nga xam ne ñooy tut tànki daara bi, maam teeti leen ci liggéey bi, wan leen yoon wi, ban taxawaay lañ ci war a mën a am ñoom soxna yooyu noonu?
Soxna yi moom, comme li ma leen wax chaque jour rek, ñoom ñoo xam ñoo ay mag, ñoo war a tette xale yi, di leen wan yoon wi. Kenn ku ne ban kenn ku ne nga xam yoon wi fi ngay jaar, xam ne yombut. Ndax daayira boo gisee gone yi ñu ëpp mag ñi, moo tax dañoo soxna yi nga xam ne dañoo doon ay mag, ñu jàngal xale yoon wi, bàyyi leen yoon wi ñu dem. Ndax relève bi muy ci côté góor, ci côté jigéen ñi yëpp, su xale yi ndaw yi ñoo koy soxla. Waaw, léegi dañuy ñaan ñi nga xam ne ñoo doon ay mag, ñu won xale yi, jox leen yoon wi, ñu jàngal leen daal, ñoo xam ni def ba mën a yor daara bi. Ndax ëllëg ëllëg daara bi ñoom ñoo ko yor, parce que ñun ñëpp yaakaar naa bu Yàlla dimbalee day seeti leneen. Waaw, comme ni ko jëwriñ di waxee rek.
Waaw, jërëjëf Sëñ Pape, mooy mi nga xam ne mooy wàllum organisation bi ndax ci côté wàllum xidma waañ bi dañuy nekk jàmbaar lool, ànd koog Sëñ Saliou Gueye, Sëriñ Mor Kane, Sëñ Xaadim Seen mi nga xam ne moom la ñu waaj jox kàddu gi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yéen lool. Depuis ba ñu àndee liggéey bi mosu leen cee xaddi, mosu ñu leen dégg ngeen ne liggéey bi dafa metti. Saa su ne da ngeen di jiital pas-pas ak bëgg. Kon noo ngi ñaan suñu borom sàmm leen. Xam naa kon Sëñ Xaadim da ngay daal di jël ci kàddu Sëñ Pape sof ci maam li ñu lay laaj yow budget Sifaatu Dóor yi, maanaam depuis maanaam 3 fan yi budget bi, maanaam Sifaatu Dóor yi taxawaay bi ak maanaam ci financement bi ak nu ngeen def ba ak maanaam budget bi daal ak fu ngeen nu ngeen fexe ba dajale mbooloo mi ak budget bi, fexe ba lekk yi dara du manqué. Budget boobu lañ bëggoon ñëw Sëñ Xaadim nga ñëw ci wàllum maanaam wàllum loo xam ne rek jag na ci bis bi, maanaam côté boobu lañ bëgg Sëñ Xaadim nga ñëw yaatal ci tuuti ginnaaw ba nga nekkee ci vice président nekk ci ginnaaw Sëñ Pape. Kon xam naa da ngay ñëw daal di yaatal foofu noonu, yaatal gu am solo la, bu ko defee ñu daal tëj émission bi beneen yoon. Kon bismillah Sëñ Xaadim.
Waaw, jërëjëf sëñ Seexuna, maa ngi lay fay nuyu, di fay nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen bi ñu nekk di amee waxtaan bi. Yaa am na solo ci am na solo di wax ni budget bi moom loo xam ne dañ koy préparé at lay doon, ndax buñ fi jógee fii nii ba kiiyaat ci la ñuy commencé waat waajalaat diwén. Ca réunion yooyu nag ci la ñuy fixé waat ni góor Yàlla bu ne quin nangam lay joxe, jigéen bu ne nangam lay joxe, tout tànk yi nangam lay joxe. Loolu moom la ñuy dajale bu at mi ñëwee muy nekk budget bi, moom la ñuy waajale ci cant gi. Loolu moo ñuy may li ñuy def nii. Budget bi nag ren jii buñ koy xayma mi ngi toll ci 1 million yi teg na. Mënu ko maa wax nag nangam la teg, ndax dafa am yoo xam ne doo ko mën a jàppagun lu dul daa jàll bañ bind ko toog xalaat, doo ko mën a wax ci dernière réunion yi. Waaye li ma mën a wax moom 1 million yi moom teg na moom. Loolu nag du bëriwul, dañ ciy sant sëriñ bi, ndax su ma nee la bis bi ren ji lañ koy def fukkeelu at bi, mooy 10e édition bi, te ci 30 000 la commencé woon, 1000 francs 1000 francs, ñu mu taw ba pare ñetti nit toog xalaat commencé bis bi nii day tout tànk. Ñu ngi ci biir liggéey bi ba léegi sax nag ci lañ ko commencé woon ci 30 000. Kooku nag boo ko jógee dem ci fukki at ñu naan ren jii ña ngi def 1 million yu teg bay xalaat 1 million 300 wala 1 million 500, kon sant Yàlla la. Loolu sëriñ lañ ci sant, mën nañ ne foofu la liggéey bi toll. Li ci des nag daanaka soññee la, ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu te xam ni daayira bi ay tout tànk rek ñoo ko yore, te liggéey bi tout tànk yi ñoom ci ñoom lay mujjee, ni ko Pambay waxee léegi nii, ndax mag ñi xëy na kër dana leen jat, leneen dana leen jat, leneen dana leen jat. Kon liggéey bi ci ndaw ñi la jëm. Ñu gën leen a soññ, ñu gën a jàpp mbir mi, ñu gën leen a soññ, ñu gën a jàpp mbir mi. Ku bokk ci gox bi tamit, te waxuma gox bi koñ bi, ay Daaru Manaan laa bëgg a wax, nga xam ne mbir mi sa mbira, muy daayira yi ñu fekk si ak daayira yi ñuy war a fekk ëllëgaat yëpp ñu jàppantewaat, xam ne mbir mi liggéey Serigne Touba dong la. Loolu rek la ñuy gën a soññee. Waaye daal bu su ma la mënee tontu daal ci budget bi, loolu la ci laa la mën a tontu. Maa ngi toogaat di xaaraat nag ba xam ne dana am beneen laaj.
Ndeysaan Sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo lool. Ndeysaan mel na xëy na leeral na wàllum budget bi, waaye boo xoolee ñoom ñii daanaka taxaw ñoo yor wàllum finance. Bu ñu nee finance nag mooy wàllum koppar bi nga xam ne xëy na mooy génn ci daayira bi, luy génn ak luy dugg xëy na ñoom ñi ñoo ko yor. Ndax yaakaar naa muy dërëm muy ñaar dërëm lu mën di doon rek dañu koy bind, ndax mbooloo saa boo leen jiitee war na saa su ne bu jàllee donte ab dërëm wala ab ñaar foo ko dugal rek nga wan leen ko. Kon doy loo leen moo waral saa su ne ñu leen di dénk seen alal ak suñ xam-xam ak lépp rek. Kon xam naa Sëñ Xaadim da ngay amal ay kàddu di tàggatoo rek daal di maam bu ko defee ñu daal di yeewi émission ba beneen yoon. Kon Sëñ Xaadim xam naa da ngay amal ay kàddu di sant Sëñ Pape jiital gi nga xam xëy na jiital nañ ko, mu jëlaat lépp teg ko seen côté yéen ay moor, maanaam ban taxawaay nga ci ak ban pas-pas ak yéen kàddu ngay soññaat Sëñ Pape ak baax gi mu baax ba jiital leen ci lépp, ne lépp lu ngeen def rek noonu la. Loolu lañ bëggoon nga ñëw, bu ko defee ñu daal tëj émission ba beneen yoon.
Waaw, jërëjëf si Seexuna, kàddu yi moom dañ koy commencé ci jëwriñ Abdou Karim mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Xam naa moom la ñu waroon jiital ci nuyoo bi sax nag, moom lañ njëkk a sant, ndax jëwriñ la joo xam ne dafa neex jëwriñoo, da lay jiite ba pare te du la fakastal, da lay jiite ba pare di la war ni yoon la demal. Waaw, noonu noonu ci lañ continuer sant la yow mi taxaw si jëwriñ Seexuna, sant Sëñ Pambay mi nga xam ne moom lañ àndal ci waañ wi, ndax yàgg na bañ ñu jiitalee, ba ñu jiitalee ñu ne ci ginnaaw dafa yàgg, te chaque année muy gën a neex, di gën a dox, di gën a baax, te loo def bu ñëwee xalaat ni lii baax na. Voilà, te du la jiitalu loo pare te di wax ni lu ngeen def rek xaar leen ba mu ñëw. Pape du def noonu. Pape da leen di bàyyee mbir mi. Kii li may wax nii, Baye Sall bu fi teewoon mën na koo wax, Mor Kane mën na koo wax, ñeneen ak ñeneen ñi taxaw nii nekk ci ginnaaw ci liggéey mën nañ koo wax. Kon dañ koy sant mu gërëm, sant képp koo xam ne tamit yaa ngi bokk ci daayira bi, ndax jaajëf moom ndaw na waaye ku defut du ko dégg. Waaye kon képp koo xam ne yaa ngi bokk ci Sifaas Dóor ci sama kàddu, ña ngi lay sant di la gërëm, ndax lii yombul, yombul, ndax liggéey bu yàgg la depuis Daaru Musi ba léegi.
Gaañe ña ngi daje di réunion di ci sonn. Koor gi dañuy dogoo pare, au lieu ñu dem defi dara, waaye dañuy nekk toog di réunion, nekk di wër kër kër mara bu ne ñu bëgg faa dem. Loolu coono la boo xam ne ñun xamuñu sax fan la toll, waaye nag lañ leen di bàyyi sëriñ bi nga xam ne moom moo mën a fay, mu fayal lu leen. Wax dëgg moo tax dañuy wax ni leen ñoom ñëpp ñu leen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon jërë ngeen jëf. Ci xëy na ñu ngi ci àndaloon comme ni ñu ko limi woon, waaye xam naa di santaat baax rek suñ maam site bi nga xam ne mooy Mawahibou TV. Mu mel ne daanaka depuis soo ba léegi mi ngi ànd ak ñun ci événement bi, couverture bis bi. Kon noo ngi koy santaat baax, di wax ne képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan émission bi, incha Allah day ànd ak ñun direct ba suba ci fajar. Kon képp koo xam ne rek maanaam yaa ngi seetaan bis bi, da nga abonné ci site bi nga xam ne mooy Mawahibou TV. Di ko sant baax ci taxawaay. Kon jërë ngeen jëf, bismillah.